Voilà, donc tey dañuy waxtaane li nga xam ne ni moo jëm ci naka la ñuy gérer mbalit mi ci tabaski bi, Mado.
Waaw Pape Cheikh, comme ni nga ko waxee rek, tey moom dañuy wax ci li nga xamante ne moom moo di mbalit bi ñuy am bi fees ci dëkk bi. Comme ni nga ko waxee, dem nga ne ba que ne dëkk bi d'habitude saa yi tabaski passé day dem ba ressemble mbëbët. Léegi nag dañu def benn micro trottoir taseeg ay jeeg, ñoom it ñu wax ñu ku ci nekk seen façon de conservation seen i ay déchets. Mais après bu ñu dellu si waatee nag, ñu jéem a waxtaan ak ki di Madani ba xam moom mu jëm ñu wutal ay solution ci lu ne mel.
Ok.
Jub si te ku ne tabaski ne xar. Fii ci Sénégal, bu fet boobee jàllee, li ñu nemmeeku mooy mbalit yu bare ci kër yi, ci koñ yi ba ci marché yi. Ñenn ñi ci askan wi jàpp ni loolee sàggan la.
Pour man, manque de civilisation la, parce que mbalit boo ko amee, même bu dee tabaski, war nga ko mën a def sa sachet poubelle. Xam nga, boo ko defee sa sachet, même bu fekkee oto mbalit toog na une semaine ñëwul, mën nga def ay sachet, mën nga jël 10 sachets par exemple, chaque jour nga def benn ba muy ñëw.
Man fonk naa la, man fonk naa la, Ibu, man fonk naa la. Keroog ci bis ba Ibu Njaay ku la tooñoon na ko baal. Waaw, ba nu rendi xar yoo.
Ay sax daf si déjà daf si génn, infection lu nekk xaj na si, ah waaw.
Am na ñuy gas ci suuf ci seen biir kër, am na ñoo xam ne tamit dañ koy def ci mbuus takk. Moo tax daal nga wut nu mu gën a rafetee rek nga denc ko fa.
Doxalin boobee ñeneen gis ni du sàggan, waaye nag ñàkk pexe la.
Bu oto mbalit doo ñëw kon du nu gas, mais mënuloo ko taaj ci sa biir kër, xet gi di la rey, mënuloo koy taaj ci mbedd mi. Te léegi mën nañu sax nga mën nga tabaski ba ca gannaaw la sax oto mbalit ñëw, te kooku mënuloo ko téye di ko garder, il faut nga gas ko suul ko. Léegi sunu bañee ñu tuur ko, oto mbalit na liggéey bis boobu bisu julli.
Xet gi ñam yi di bàyyi mun naa indi ay jafe-jafe ci dëkkuwaay yi. Soxna si jàpp sax ne jàngoro mun na cee juddu.
Du lu rafet ci dëkkuwaay, parce que imaginer lu ñu dind ci biiru xar baaxul, ñu suul ko foofu, bu nëbee ñëpp lay sonal. Feebar bu ca génne aussi, ñi fa dëkk ñëpp, environnement boobu yëpp lay laal.
Tabaski doon bés bu màgg ci jullitu àdduna bi. Fii ci Sénégal ñu koy màggal ci nu mu waree. Dina baax ñuy bàyyi xel cet gi ngir mun a fekkewaat beneen tabaski ci wér ak tal.
C'est-à-dire waxatuñu sax mbalit mi ñuy sànni, mais conservation mbalit dañu ko war a conserver sax nag.
Exactement Pape Cheikh, mooy loolu. Xam nga mbalit dañ ko war a conserver, mais conservation bu baax. Bi ñu demee, ku ci nekk wax na méthode de conservation. Ñii ñi ngi naan dañuy digal nit yi ñuy faral di takk ci ay mbuus, mais ñenn ñi naan dañuy takk ay mbuus lu yàgg mais duñu gis oto mbalit day ñëw. Keneen a ngi naan aussi pour solution bi, pour éviter nag am ay problème wala am ay sax këram, day préférer dem ca mbedd ba gas li nga xamante ne moom moo di benn pax ba pare ñoom suul ko fa. Loolu tamit mun na indi gàllankoor, parce que léeg-léeg di nga tase kenn mu dox ba dugg ci loolu te mun nga ko indil safaan ba. Léegi maintenant, c'est quoi la solution? Tout le temps dañuy defar la, dañuy niñ naan taxal xaw ma loxo tuuma, xaw ma joxoñ loxo tuuma.
Baaraamu tuuma.
Voilà, baaraamu tuuma di naan ñi nga xamante ne ñoom ñooy turkatu mbalit yi, la plupart ñoom du ñu liggéey aussi bésu tabaski. C'est normal, ndax buñ fi dëkkulee dañuy war a dem. Maintenant, où est la solution et comment doit-on faire? Léeg-léeg boo leen laajee ñu weddi, nee nañ que ñoom dañuy def ay tournée ba donc nit yi daal bu fekkee génne nañu seen i ay déchets dinañ ko joxe. Li ñu mun daal ci tënk rek di fàttali nit ñi, bu fekkee daal gisoo oto mbalit, comme mbuus yaa ngi fi di ko fi dajale di def, parce que sànq Alfi wax na congélateur yaa ngi fi, peut-être mun nañ fay dajale di ko fa dugal ba nga gis oto mbalit nga këpp. Waaw, mais li ñuy def daal, je pense que mooy ànd ak Madani ñu wax ñu, parce que je pense que créé nañ benn plan boo xamante ne dinañ jàppale askan bi pour dëkk bi gën a mun a set. Est-ce que moom mi ngi ci ligne bi déjà?
Waaw.
Allo?
Oui, allo.
Waaw, salaamaaleykum Madani.
Waaw, maaleykum salaam Mado.
Ñu ngi lay ziar ak ñun ñi nekk ci plateau bi yëpp.
Waaw, maa ngi leen di nuyu yéen ñëpp, di nuyu waa Yeewu Leen, plus particulièrement Pape Cheikh Diallo.
Jërëjëf.
Ak sama sœur Alfie, moom sama rakk la, ñoo bokk koñ.
Ndeysaan.
Waaw, yow aussi maa ngi lay nuyu, di nuyu vraiment waa groupe Futurs Médias.
Jërëjëf.
D'accord, ñu ngi lay fay bu baax. Comme niñ koy defee rek, xam nga ne fi mu ne nii tabaski baa ngi jege si, mais nit yi daal bi ñu defee suñu micro trottoir, ñu bare ñu ngi jànkonteel wala di kaasaat saa su ne que manque de taxawu bi ngi leen di taxawu en période de tabaski. Donc dañu laaj ndax yéen bii pa wut ngeen ci solution ba xam.
Waaw, jërëjëf Mado. Xam nga ñun suñu liggéey mooy fexe ba cetu dëkk bi am solo.
Te depuis presque, mën naa ne ba ñu commencé liggéey ci mbalit ba léegi, dafa am système bu ñu mettre en place bu tudd système APA, muy avant, pendant et après. Parce que nee nañu reer bëccëg lañ koy togg, waaye guddi lañ koy lekk.
Dëgg la.
Te mieux vaut prévenir que guérir, parce que dañoo yàgg def ay système yu bëri yoo xam ne chaque fois dañuy gis ni dëkk bi dafay mel ni Mbëbës. Li ko waral mooy que parce que dafa am lu ñuy tuddee une indiscipline notoire caractérisée. Mu am aussi un problème de comportement. Ne mbedd mbedd buur la, quel que soit même système boo fi mettre en place. Da ngay gis ni Sénégalais yi dañoo gëm fête, te fête bi quelques heures la. Te li ci gën a doy waar mooy chaque fois da ngay gis oto yi dañuy sillonné au moment où nit ñaa ngi waaj seen i xar, di rey seen xar, sol seen i gawila. Suñu agent yi ñoom ñu ngi ci tali bi, ñu ngi ci circuit de ramassage yi. Da ngay gis ku fees xaram, léegi-léegi mbàq yi génn, oto bi ñoo gaari jël ko. Chaque fois dañu koy def. Mais malheureusement, le problème de comportement bi am ni, par exemple, li fa lay gën a fësee mooy au niveau des marchés.
Dëgg la.
Boo jëlee marché bu tey, marché bi gën a bëri coow tey actuellement muy marché HLM. Marché boo xam ne gars yi dañuy daaj seen i baraak but ba but, marché boo xam ne nag ci chaque jour que Dieu fait dafay gën di màgg. Mu am une occupation anarchique de la voie publique. Ba oto yi du ñu mën a même dugg ci biir kër yi nekk ci marché yi, ñoom ñoo gën a dee. Da ngay gis sax fi mag commerçant yi di jaay sax ay sën lay nekk, parce que tellement que oto bi amul accès. Dañ ko fay jàll. Léegi nag bu seen marché jeexee. Te li ci gën a doy waar mooy que commune d'arrondissement yi nga xam ne ni ñoom nekkee ñenn ñi, pour ñoom dañuy ñëw ne dañuy récupérer ay taxes, jaay place yi, soi-disant que suñu paree danañ ko nettoyer, foofu lañ koy jub bàyyi ko foofu.
Dëgg la, mais Madani, dafa am lenn lu ma la bëggoon laaj ci ñi jëm ci nga xamante ni maanaam moom moo di ménagères yi. Léegi yaa ngi wax que dafa am benn circuit de ramassage boo xamante ne da ngeen di ko prévoir. Est-ce que yéen fi mu ne nii trajet ngeen, maanaam dessiné ngeen benn trajectoire bi, yan koñ la nar a am ak yan waxtu lay am? Comme ça ñun les ménagères su boobaa dinañ xam fan nañu mën a tuur sunu ay butit ndax wala sunu ay mbàq sax, ndax kër yee Exactement.
Seen i tuuritu ñeex.
Voilà, donc ñun mettre nañ en place dispositif parce que chaque année dañ ko mettre en place. D'ailleurs, Entente Cadak-Car convoqué na tous les chefs de département, chef de département de Dakar à yéen, ku ci nekk déposé nga ce schéma d'organisation pour li ma ci tuddee sànq système APA, avant, pendant et après. Parce que Tabaski dimanche la.
Incha Allah.
Lundi férié la, incha Allah. Le jour de la Tabaski dina am ay volontaires yuy liggéey, malgré que dinañ am ay agents yuy dem julli ji à l'intérieur. Dinañ am aussi ay chauffeurs yuy julli ji. Mais dinañ ci am aussi ay volontaires. Ñooñu ñëpp dañ leen di réquisitionner pour que au moins ñu dugg ci yenn secteurs yi. Assurer la collecte porte à porte d'abord. Ba pare aussi fexe ba gérer ce qu'on appelle les grandes artères. Grandes artères yi, di ngay gis par exemple, li ci gën a doy waar mooy que fi ñuy këpp mbalit mi, souvent da ngay gis ay dépôts yoo xam ne c'est des dépôts sauvages. Et dépôts sauvages yooyu, li ci gën a bëri ay mbaq lay doon, ay der lay doon, ay béjjën lay doon, wala nga gis ñoo xam ne dañuy gas seeni pax ba mu xóot.
Suul ko ci.
Ku tëj foofu lañ koy bàyyi, nit ñëw dugg ci biir maara day taal yi.
Wallaay wallaay wallaay.
Donc ñun ñu ne que population yi, comme ce sont les ménages, les maisons, les populations qui produisent les ordures.
Léegi yow, yan koñ exactement man laa bëggoon xam.
Ñun ñi am C'est partout, non.
Comme Ce sera partout.
C'est partout, c'est partout. C'est de Dakar jusqu'à Yène. Département bu ne am nga sa schéma d'organisation. Département bu ne am nga ay concessionnaires yu fay daw. Département bu ne am nga ay techniciens de surface yu fa nekk. Léegi nag waxtaan nañu ak suñu njaatige. Volontaires yooyu, ils vont être payés, ils vont être rémunérés, parce que tamit doo sacrifier sa Tabaski tamit nga dem liggéey noonu te kenn du la fay.
Dëgg la.
Dëgg la.
Donc gàcce ngaalaama ñooñu nga xam ne tey bàyyi nañu seen Tabaski, ñëw di daan seen doole ngir dëkk bi set, parce que dëkk ci dëkk bi, defar dëkk bi moo ko gën.
Moo ko gën.
Dëgg la, Madani, xam naa liñ ci war a wax yëpp sax du xaj.
Bi may lancé rek. Appel bi may lancé rek mooy surtout foraay yu bëri ci dëkk bi. Dara yu bëri yi ngay gis ci biir dëkk bi yëpp mooy gën a créer mbalit, parce que ñooñu bu ñu jaayee seen pneu yeeg seen bant yeeg jaxase ménage yëpp, foofu lañ koy bàyyi.
Dem seen yoon.
Voilà, en tout cas dégg nañu li nga wax. On espère que ci Tabaski bi di ngeen taxaw bu baax, mais tam ñu gën a ñaaxaat askan wi surtout pour ñu gën a xool ni ñuy def ak mbalit yi ci jamono bu mel ni Tabaski bile. Donc loolu am na solo, Mado.
Waaw, parce que
bu baax ñu ngi lay gërëm, Madani, ci taxawaay bi ak ni nga àndee ak ñun ci suba gi.
Exact, Pape Cheikh, kon ni nga ko waxee rek, Vraiment, je pense que comme nee na daal ba oto mbalit dina circuler su boobaa, xanaa di ñaaxaat ñi nekk ci biir kër gi rek ñu góorgóorlu. Et puis di leen di fàttali tamit nañu éviter wala di leen di lancer appel di jël ci mbedd bi di fa sànni li nga xamante ne moom moo di seeni ay déchets, ndax dañu naan mbedd bi mbedd buur la, waaye tax na ñoom it seen mbedd la, ba tax na tamit lépp lu ci am ci ñoom lay nar a këpp, parce que infection pulmonaire yeeg jàngoro yeeg yooyu yëpp. Donc alors vraiment nañ am daal benn tenue boo xamante ne un peu de civisme. Et puis su xam naa ñu ñaan rek tabaski tabaski jàmm, comme ça at bi
At bi neex, ah, tabaski bi mën a neex. Voilà, jërëjëf Mado. Tey nag mu nekkoon bien-être jëm ci naka la ñuy truc ak astuce pour toppatoo mbalit mi ci tabaski bi. Donc na ngeen ci bàyyi xel, tabaski ñëw na. Alors léegi nii, kan la ñuy may xaru tabaski?